Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaa temps réel. Ñu dikk ak yéen la xew foofee nga xamante ne moo di ca Daaru Xuddoos. Ab professeur boo xamante ne maître coranique lañ, moom la ñu fekk mu daal di pendre boppam ba daal di ñàkk ba kanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool foofee ca Daaru Xuddoos. Sénégalais yëpp di ñaawlu lu ni mel xew foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Daaru. Foofu la mbir moomu daal di xewee. Mu nekk ab maître coranique boo xamante ni mu ngi doon jàngal ay xale yi nga xam ne dañ doon jàng loolee nga xamante ne moo di alxuraan. Ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di maître coranique ba ñu fekk mu daal di pendre boppam, bokk na ci li nga xamante ni jaaxal na sénégalais yu baree bari. Ani lu ni mel, lan moo ko waral ba ko kii nga xamante ne ab guide la, waaye tam nekk ab professeur, yàgg guide ay xale di leen jàngal, ñu xëy xëy fekk ko mu daal di jël loolee nga xamante ne moo di ab pendre def ko boppam. Sénégalais yëpp daal di cay tiit lool. Mu nekk loo xam ne ak njàqare la laa di jural ci ñi nga xamante ni ñoo di maître coranique yëpp. Waaye li waral boobu la ñaawteef tax na sénégalais yu baree bari di se posé wu la question: lan moo waral lu ni mel daal di am? Ndax moom moomee nga xamante maître coranique daal di def lu ni mel, mu nekk ab ñaawteef. La xew ca diwaanu Malika nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Ku nekk ngi koy ñaawlu, ndax ku jël sa doom joo xam ne nouveau-né la, bébé bu tuuti, nga daal di jël loolee nga xamante ne moo di ak drogue di ko nëbb ca moom, doon ko jàllale, mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Nga jël sa doom di ko couchaaleeg lu ni mel, nekk loolee nga xamante ne moom moo di drogue, mu xewee foofee nga xamante ne moo di ca diwaan ka. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool daal. Ab xale bu ndaw moom la ñu jël ab liir ka ko def lool nag nekk ka nga xam ne moo di yaayam, doon nëbb ab drogue ca moom di ko jàllale. Ko kee nga xamante ne nag mooy wuyoo ci Jaañ Njaga Jaañ ma nga xamante ni boom na ñett ci ay nit yoo xamante ne ñu nga nekk foofee nga xam ne ca États-Unis la nekk, ay doomi États-Unis, mu daal di leen di boom boom bu doy waar gannaaw guerre bi nga xamante ne mooy xew ci diggante Iran. Loolee nga xamante ni nag moom moomee nga xamante ni ab sénégalais la, bien aimé, am foofee nga xamante ne moo di ab nationalité, nekk foofee nga xamante ne moo di ca États-Unis, moo def boobu leen ñaawteef. Sénégalais yu bëree bëri di posé wu la question, di laajte moom lu ci yoonam ci boobu la guerre ba mu war a jël la nga xamante ne moo di ab arme di romb ñi nga xam ne ñoo di ay américain dëkk foofee nga xamante ne moo di ca États-Unis, rey leen rey bu ñaaw a ñaaw. Ñu nekk toll ci lu toll ci ñett ay nit yoo xamante ni actuellement moom moomee nga xamante ne moom moo di Njaga Jaañ rey na leen. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Sénégalais yu baree bari di ca yiy yàbbi, waaye ku nekk di jàllale lu ni mel, di laajte boobu la ñaawteef lu waral moom moomee nga xamante ne moo di Njaga Jaañ daal di def lu ni mel. At ak yéen ci lu gën a fës ci internet bi, ñëw également à travers Setsima TV. Loolee nga xamante ne moo di kaddu ya Mia Guissé génn ci boobu la émission, di xam le ni moom Mia Guissé bàyyi na loolee nga xamante ne moo di xaritoo. Mia revenu bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di vie précédent bi nga xam ne jotoon na ko am ak actuellement li muy dund ci milieu bi nga xamante ne moo di milieu showbiz. Moom xaritoo li nga xamante ni daf koy bàyyi à vie, moom moomee nga xamante ne moo di Mia, ndax itam mu ngi xam le ni xaritoo bokkul ci moom, te itam même bu ko jiimoon boole ci moom ba xarit daal di koy def lu ni mel, ñaawteef ga ko xarit def na tax na moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé xam le ni moom pare na ci xaritoo, waaye pare na ci lépp loo xam ne wàllum àndandoo la. Moom Mia indi na lu yaatoo yaatu ci vie bi nga xamante ni mu ngi koy mene guddi yi ñu toll, waaye indi na ci lu yaatoo yaatu ci sénégalais yi nga xamante ni des fois dañuy apporter yenn commentaire di leen ko jagleel. Ana ñiy toog ci seen ginnaaw clavier di wax nit yi ay ñaawteef? Tax na moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé wax ca lu yaatoo yaatu, ka ci génn waat ci ay kaddu yoo xamante ni ay kaddu yu naqaru la, kaddu yi nga xamante ni ñu ngi ko koy jëmle ci réseaux sociaux yi, nekk nga xam ne moo di Sira, nekk l'ex femme de Biggi. Moom Sira nee na appel yi nga xamante ni mu ngi koy faral di jot ci sénégalais yi nekk na appel yoo xam ne lu ko naqari la. Nee na dañu koy woo di ko menacer, baa ñu message ko di ko yàq kaddu yoo xamante ni wen wu ca dal daal di daanu. Waaye tam mu nekk loo xam ne ak ñaawteef gu muy naqarlu la lool ci sénégalais yi nga xamante ni dañuy faral di yëkkati yooyu la kaddu di ko ko jëmleel. Mu nekk ab jeune sénégalais comme ñëpp, mu ni sëy dagan na, tàkkalikoo dagan na, ba tax na tas googee mu tas taxul sénégalais yu baree bari di yëkkati yenn tuuma yi di ko teg ci moom, rawatina yenn message yi nga xamante ni ñu ngi ko koy faral di envoyé. Moom moomee nga xamante ni moo di Sira, nekk l'ex femme di l'influenceur boobee nga xamante ni moo di Biggi, ràññeeku lool ginnaaw divorce ba ak léegi. Mu ngi xam le ni numéro téléphone ba nga xamante ni moom la yor depuis bi muy jàng ba léegi, moom la yor ba muy sëy ba ni mu divorcé, tax na sénégalais yu baree bari yëkkati boobu leen numéro di ko ci woo, waaye tam di ko message, di ko yëkkati ay kaddu yoo xamante ni tegginiwul daal di ko ko jëmale. Mu di ko naqarlu bu baax a baax. Moom moo koy dund, waaye tam moo koy dund, nekk harcèlement yi nga xamante ni nit yaa ngi koy dund ci réseaux sociaux yi, kaddu yu ñaaw yu ñagas yi nga xamante ni nit ñaa ngi koy yëkkati di ko jagleel ñoom ñooñu nga xamante ne ay influenceur la bien aimé, waaye tam ci seen vie privée yi nga xamante ne dañ cay dugg bu baax a baax. Gannaaw divorce am ba nga xam ne nag am na ko ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Biggi, sénégalais yu baree bari saa su ne ñu ngi yëkkati li nga xamante ni moo di tuuma, waaye saa su ne ñu ngi yëkkati ay kaddu yu ñagas a ñagas di ko ko jëmle, te moom ab xale kese la, xale buy daan dooleem, nekk ci réseau yi di liggéey comme tout le monde. Waaye tam depuis ba mu divorcé ak léegi Amul jàmm, amul salaam ci harcèlement yi nga xamante ni mu ngi koy jot ci ay message, waaye itam mu ngi koy jot ci li nga xamante ni moo di ay appel, mu di ko ñaawlu bu baax a baax, te itam di ko naqarlu à travers live ba nga xamante ni mu ngi ko doon def, di def loolee nga xamante ni moo di ab njaayam. Après longue absence bi nga xamante ni sénégalais yëpp nemmeeku nañ ko ci kookee nga xamante ni moo di Mamy Cobra, gannaaw ba mu amee loolee nga xamante ni moo di tuut tànk, moom Mamy yëkkati na ay kàddu jaajëfal ki nga xamante ni moo di gorom, ay mbokkam, waaye tam ay am di jàmmam yi nga xam ne yëkkati nañ ay kàddu, waaye tam yëkkati nañ seeni téléphone di ko woo, di ko laaj ni mu def, ndax itam nit dina jaar fu metti foo xamante ni bu fa jaaree, bu gisul ay taxawu, dina metti lool ci moom. Moom moomee nga xamante ni moo di Mamy Cobra di xamle ni fi mu jaar li muy metti metti, ay mbokkam waaye tam ay am di jàmmam taxawu nañ ko bu baax a baax, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay gorom. Moom moomee nga xamante ni nag gorom la, mu ngi koy bàyyeeg Yàlla bu baax a baax, ndax jëf ju baax ji nga xamante ni reba na ko. Moom Mamy Cobra mu ngi ñëwaat également ci jëkkëram ju baax joojee nga xamante ni moom la ko Yàlla booleel gannaaw ba mu amee la nga xamante ni moo di doomam jooju. Mamy Cobra di xamle ni mu ngi ci jàmm ak salaam, moom ak doomam joojee nga xamante ni dafa juddu ba noppi itam juddu ci la nga xamante ni moom moo di prématuré. Moom Mamy Cobra mu ngi xamle ni doom ji mu ngi ci jàmm ak salaam, moom mu ngi ci jàmm ak salaam. Boo gisee mu daal di génn rëkk la nga xamante ni moo di boobule vidéo, te itam di yëkkatiwaat yooyu la dara di ko jaay, mooy que ni ñi wéeru ci boppam dafa bari, waaye itam message yi muy jot bari na lool ca ña nga xamante ni ci moom la ñuy yaakaar. Wërsëg fu nekk lay jóge, ñu koy jaarale ci loxo doomu aadama, muy dal ci sa loxo. Moom la Mamy Cobra doon xamle daal ni ñi koy yaakaar waaye wéeruwaay la, ñi ci ñu wéeru ci moom dafa bari lool, ba tax na amul droit daal di toog. Sénégalais yu baree bare koy teeral di ko wax: "Yow Mamy Cobra, wutal ku lay jaayal nga daal di toog, daal di noppalu." Waaye moom Mamy daf ni déedéet, du toog benn yoon, dafay wéyal li nga xamante ni moo di yooyu la activité, ndax itam ku ko xam-xam ko ci liggéey, ku ko xam-xam ko ni moom Mamy Cobra mënul toog, ba tax na toog bi muy toog tax na daf koy yokkal loolee nga xamante ni moo di feebar yi nga xamante ni mu ngi ci moom gannaaw accouchement ba nga xamante ne am na ko. Moom Mamy Cobra, ñëpp a ngi koy ñaanal mu daal di wér ba dikkaat ci milieu bi, ndax itam dafa bokk ci ñi nga xamante ni miin nañ leen, waaye miin nañ sinam ci live yooyu nga xamante ni ñu ngi koy rëkk di def am mbirum njaay, nekk ab influenceur boo xamante ni ràññeeku na lool. Moom moomee nga xamante ni moo di Mamy Cobra ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, ku ko xamul itam dégg nga ko mu dem fi tàkkusaan gu ne. Moom Mamy Cobra, ñëpp a ngi koy ñaanal wér ba mu delluwaat ci ay activité am, Yàlla jàmmal ko, jàmmal tout tànk boobee nga xamante ni moo gane si àdduna. Ñu wuyaat ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, ñëw également ci dossier yi nga xamante ni mu ngay wéy di ubbeeku ca coowal góor jigéen li nga xamante ni rëmbe na réewum Sénégal. Ka nga xamante ni moo di Zal Mbaye ngay wéy di def ay révélation, di yëkkati ay kàddu yi te ay tuuma, di wax ñi nga xamante ni jot na séq ak ñoom ci bile mbir. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Zal Mbaye, kàddu yamu yëkkati jaaxal na sénégalais yu baree bari, waaye yenn ci journaliste yi yëkkati ay tuuma jëmle ko ci ki nga xamante ni moo di Fou ma nga xamante ni moo di jëkkër ci Mame Ndiaye Savon. Ñuy xamle ni moom dañ ko cité ci bile dossier, depuis lors nag kenn woowu ko. Looloo nekk tuuma yi nga xamante ni moom moomee di Fou daan nañ ko koy jagleel. Dëgg la am du dëgg, sénégalais yu baree nga cay dute, ndax itam bu fekkoon ku ñu cité la, moom Fou du wéyal ay activité am ba fii ñu tollu kenn gisu ko benn yoon fu ñu ko woowe wala fu ñu ko tuddee. Waaye itam ay journalistes yëkkati yooyu la kàddu daal di ko koy jëmle, mu mel ni loolee nga xamante ni nag ñu ngi koy jàllale ci moom moomee di Fou dafa mel ni du li nga xamante ni mooy li am. Foofu la ñuy ndar keppee li gën a fës ci internet bi, di leen ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.